Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñoo ngi leen di siyaare gën gaa rafetum nuyoo, gën gaa rafetum siyaare, di yeesalaat suñu biir ak suñu bitti ci mboolem ku yees ci biir ak ci bitti, ci barkeb mboolem kilifa yi yees yëpp te mësuñoo yeesadi. Ñoo ngi yeesloo ci seenug yees te leen di ñaanal gën a yees, gën a yees, ñuy yeesloo ci ñoom ngën gi yees. Albaqiyatu lan nekk nii di ko yeesal ngir di ci sàkkoo ak yees, waaye di ci sàkkul jaami Yàlla yëpp ak yees. Ci barkeb ki nga xamante ni ndigal la ci moom la bàyyi ko, muy Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke Ibnu Cheikh Mamadul Bachir. Waaye ndigal li nag ki koy nangu jottali ko taalibe yi ak soppi ak wëllëre yi, mboolem kuy dox ci diine lislaam, kii nangu ndigal li jottali ñu ko mooy sëriñ Amdi Muudu Mbenn Fall, moom sëñ Muudu Mbenn Fall, sëñ Muudu Mbenn Fall moom maam Cheikh Ibra Fall. Waaye nag sëñ Amdi Muudu Mbenda kim fi wuutu di maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Cheikh Jëmb. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Cheikh Jëmb jóge fi bu yàggut. Ñu ñaan yërmandeeg maqaam ak dara ju kawe gën a wàcc ci moom, waaye wàcc ci mboolem kilifa yi nga xam ne wuy ji nan. Ñi nga xam ne wuy jeegul nag, Yàlla ni yéex a wuy ji te ñuy gën di tënku ci ndigal li Yàlla digle, diñu ci tënk, ndax loolu mooy tawfeex li. Ki lay tënk moom na tënku ci ndigalul Yàlla, soog di la tënk ci ndigalul Yàlla. Loolu am na solo. Wax dëgg Yàlla, lii moom kawe na njort, ndax am naa yaakaar ne fii ngeen di gis ay doomu aadama ñoo fi tëdd. Doomu aadama nag buñ ko waxee, bàyyi xel gun bàyyi xel wala xadd karam naa banni aadama. Banni aadama nag kuy doomu aadama génnoo banni aadama. Kon yeesal nañ sunu bëgg ci jullit ñi, waaye yeesal nañ ko tamit ci mbokki taalibe yi, yeesal nañ ko ci bépp doomu aadama. Ndax Yàlla mi ne wala xadd karam naa banni aadama, lu ma sàkk lu ne doomu aadama ma ci gënal. Kon jaam bu nekk war di fexe ngëneel di bàyyi ko caw di jëm ci jaam Yàlla yi. Li maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp, di ko bàyyiloo xel jaam ñi. Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, tey def ndànk nag, tey teey ci jaami Yàlla yi. Li may faral di wax naan gaañaa ngi ci biir gaañi, jaxasoog gaañi, ku deful ndànk man ngaa gaañoo ci biir gaa yi. Kon gaa yi attention, ñi bokk ndoo ko bàyyi xel. Ci xeeti jàmm Yàlla yu kaw yi nag la bokk, ndax ñi nga xam ne tëdd nañ fii mënulum sun seen bopp lii nga xam ne ñoo leen koy defal. Am naa yaakaar ne bisa ngi ñëw, ku ci nekk fan la war a yóbbu dana la fa yóbbu, wàqi bu mu xóot denc la, suuf féete la kaw fépp. Loolu nag jàmm ne war na koy bàyyi xel, war na koy bàyyi xel, ndax lii moom jombul kenn. Ku nekk ci àdduna yor ak noy, bisa ngi ñëw sa noy googee Yàlla dina ko jël. Kon nag bala koo jël, la ngay jël yow war nga koy seet di ko seetantal ba xam lu lay may ngërëmul Yàlla la. Bu fekkee lu lay may ngërëmul Yàlla mën ngaa jël te jàll, ndax loolee moo lay jàllale ëllëg àjjana. Bu fekkee lu la dul may ngërëmul Yàlla nag, dawal loolee bu ko jël, ndax bis boo ko jëlee ëllëg dina la jàllale foo xamante ni foofee du neex. Maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp, di ko bàyyiloo xel jaam ñëpp. Albaqihatu kullu nafsin saayiqatin mawti, bakkan bu ñam dund da nga ñam dee, waaye ñamen yi nag bokkut, ndax ñamenu kuy jaamu Yàlla ci dee ak ñamenu ku jaamul Yàlla ci dee, c'est pas la même chose, am na différence. Ndax nit ki lépp loo xam ne def na ko ci lu neexut Yàlla, loolee balaa faatu Yàlla sunu borom dina ko raxas ba mu set. Ndax yërmande Yàlla moo demee noonu. Jaam bi mën naa ne ci àdduna luq njur gu ne mu def ko, tooñ gu ne mu def ko, waaye Yàlla ci yërmande mën na koo bañ a seetaan ba ëllëg Yàlla di ko jëmale ca safaan ba. Yàlla fii la koy tege, lim koy tego mooy yi ngeen di gis. Boo defee lu jaaduwut, Yàlla sunu borom daf lay teg lu métti ngir teggale la ko loo xamante ni bàkkaar la. Am naa yaakaar ne jaam ñi nañ ko bokkandoo bàyyi xel. Kon nag ñoo ngi nii ci waar wi, buñ leen waxee ñoo ngi nii ci waar wi nag, ci barkeb ki waral waar wi, warloo ñu waar wi, ñu ne nongu ci waar wi te du doon wàccoog waar wi ba ëllëg yawmal xiyaam waar wi di waar wi. Ku waaruwut ci waar wi nag tey waar ci waar wi, ñun moom waaru nañ ci waar wi, bay waar ci waar wi, ngir ki waral waar wi Cheikh Ibrahima Fall, daa bay maam Seynabou Ndiaye Ngunda, maam Seynabou Ndiaye may si bigi Kumba Fall, kii moo waral waar wi. Lu waay wax jëmale ci ñun, lu waay jëf jëmale ci ñun, bu dee ab safaan la, ñun moom suñu bëgg jëmale nañ ko ca kamata bëgg, waaye ca kamata bëgg ka mu bëgg, ca mata ka bëgg, ca kamata bëgg Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall ka mu bëgg, ka mu bëgg mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, ñuy bëgg ci bëggam, di mën ci manam, di xame ci xamam, di sañe ci sañam.
Di ko doxal nag muy gën di dox. Noonu la ñuy bàyyi xel tamit doxaan mi. Waaw, dox ànd moo gën doxaan. Kon ñu bokk ndoo ko bàyyi xel. Mi ngi nii Albaqiyatu, ndeysaan, mi ngi nii. Ni ngeen gisee nii, ñoo ngi ci mbay mi, mbayum Albaqiyatu. Waaye nag nekk gin fi nekk du tee gisoo am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw, ñu ngi leen di jébbal seen borom. Kon nag képp koo xam ne xamoo fan la, xamoo kañ la, xamoo naka la, war ngaa xam ni ngay doxee, di bàyyi xel Yàlla ci jaami Yàlla yi, tey jaamu Yàlla ci jaam ñi, tey bañ ci tënk Yàlla nag ci barab. Yàlla moom lu mënut amut, lu mënut amut. Jaam bu ne bu tënkoo ci Yàlla lu mënut amut rek, war nay bàyyi xel Yàlla ci jaam ñi. Waxul nag bu kenn soññu kenn, waxul tamit bu kenn jàjji kenn. Mën nañuy soññee, mën nañuy jàjjee, waaye ci kaw nañ xam nañ koy defee. Masla suñu diggante ak jaami Yàlla yi, gën a bàyyi xel Yàlla ci jaam ñi. Loolu mooy li am solo. Loolu mooy li am solo nag. Heure buñ ko waxee mooy bëgg nañ nit ñi di sol li am solo, tey daw li amul solo di ko sol. Waaw, kon nag mi ngi noonu Albaqiyatu. Ki leen doon jàllaleel message bi nag, seen mbokk la, seen mbokkum taalibe, seen mbokk la, seen mbokkum jullit, waaye seen mbokk la, seen mbokkum doomu aadama, Baye Cheikh Ndaw. Baye Cheikh Ndaw nag ndawul Cheikh Ibra Fall la. Bu nee ndawul Cheikh Ibra Fall la, ndawul Baye Cheikh Ndaw la, ndax Baye Cheikh Ndaw mooy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra mooy Baye Cheikh. Kon ñi bokk ndoo ko bàyyi xel. Tëddaay bii daal moom, ala kulli haal, ku yor ak noy ci àdduna da nga tëdd nit ñi tëddee. Kon nag ku ci nekk ci àdduna di dox, bala ngaa tëdd, bàyyil xel ni ngay tërale say plan. Waaye di tëral say plan, plan yooyu di plan yoo xam ne ay caaxaan la ak wuuru jak ak maanaam lekk àllu jaambur yeeg jirim yi. Boo bàyyee xel ne tëraay bii bisa nga ñëw da nga tëddee ñi ni tëddee rek, lu bëri war nga koy sóor. War nga koy sóor nag, dañuy bëgg loo sóor mu ñor. Waaw, dañoo bëgg ku nekk la nga sóor mu ñor, waaye sóor lu ñorut moom doo ko mën a jariñoo. Mooy li la dul jariñ fii du la jariñ fañ jëm. Jëmm ji nag mooy Cheikh Ibra Fall, moo ñu jëmmal ci Ahmadou, jëmalañ ci Ahmadou. Bu doon ak moom du ñu jëmmee bay jëm ci Ahmadou, waaye mooma. Lii tamit moo ko waral xidma. Xidma nag buñ ko def mooy liggéey, ndax Cheikh Moussa Ka seereel na ko yendoo liggéey fanaane root, gaa yay nelaw ba naan xureet, ba luy ginaar nekkul kureet, moo ko xewal daawul doxi. Moo fa xewal nuyoo diraam, moo nu teree wuyooti naam. Fekkoon na ñuy jàng fa maam, moom muy murit di fexe. Mboolem murit di ko soow, mu mel ni dof bu mat a yeew, ba mujj far ñëpp ne siiw, jël melo mi far di ko joxe. Mu jiitu far amul moroom, far gëni mbokk gëni doom, jaaraama jaaraama xaadim, wàcc nga wàccaale texe. Ca la koy waxe yow Cheikh Ibra Fall, mosuloo juyoog ndigal, naka nga jóg taxoog ndigal, ko xaw sa boor duñ ko mbugal, garmi yaa tax ñuy texe. Nee na ko am ngay dërëm, am ngay ngërëm, jël ngay dërëm jënde ngërëm, loo ma sa xam tàbbal këram, ay junni Fall nga daan joxe. Kon loolu doy na sëkk seere ci Cheikh Ibra Fall. Naa yaakaar ne lii bu ngeen ko gisee ak njàmbaare la, waaye ak njàmbaare la mboolem ku njàmbaar ne ci yow ngay liggéeyal maam, jàppal ne ci njàmbaaru Cheikh Ibra Fall gi nga doone jàmbaar. Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel. Ku ñaan ñàkk nag boo jëndee am. Li fi yor nag dañ koy jaayante, jaayante Cheikh Ibra Fall li mu yor da koo jaayanteeg sunu borom ba Yàlla may ko lii mu ko may tey. Waaw, loolu nañ ko bokk ndoo bàyyi xel. Kon nag maa ngi tënk fii kàddu yi, wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf mbokk yi.